Koy nuyu bu baax, Baye Ndiaye Fëgga Ndiaye bu Malika.
Ah, Baye Ndiaye Fëgga Ndiaye.
Bay di ñaa moom mooy DG Fonds de solidarité nationale. Nee naa ko yow yaa ëpp liggéey fii ci réew mi, ndax gars yi fu mu nekk solidarité rek, jàppal ma jàpp.
Maam, ñu bëri ñu ngi laajte pour nos réseaux sociaux. On a un petit souci ce matin, mais mën ngeen ñu déglu sur 89.7.
Te foofu la ñuy dégloo sax.
Voilà.
Ay ci Khalifa Ndiaye sa ngaay mexe, mais également sunu doyen El Hadji As Diagne, ñu koy nuyu bu baax. Fàttewuñu nag ñaan gi, 31e édition gi, dimanche la le 30, ñaanal sunu waajur gu baax bi. Kan ci Mansour Mbodj. Ndeysaan, waa xar yàlla, sama yaaya nga fa ak sama frère yi ak sama sœur yi. Tribune yéene kaay ñu xuus. Très bien. Muut baa mot. Formose nee na muut baa mot. Tribune yéene kaay nee na dépense continue donc dans le rapport budgétaire trimestriel. Gannaaw 8 milliards yu Bakel yi nga xam ne ñu ngi laaj cin faqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes askanu Bakel naan fu muy 8 milliards yi jaar. Touba tam nee nañ wax fa dëgg neex yàlla, projet d'assainissement bu 7,5 milliards yi anam, ana installation yi, foo leen gas, foo leen toj, foo leen rawale ay tuyau, ndox maa nga tagga tembe. Nii ngi nii waa Touba nee nañu nag na dikk. Yow gouvernement bi, ministre de l'assainissement, faw nga ñëw nag nga wax ñu 7,5 milliards yi nga xam ne moom la ñu prévoir woon pour projet d'assainissement bi, nga wax ñu fu mu jaar. Mamadou Diène Guèye moo samp boobu laaj, ñu gën koy woowee général, mi ngi dëkk ci quartier Feto. Pour ministre bi bu ñuy laaj ko wax wax ji, Mamadou Diène Guèye général dëkk ca quartier Feto nee na 7,5 milliards yi wax fa dëgg neex yàlla yéem na ma nag. Touba ndox mi nga xam ne moo fi dicté ay loi wam samp taw a jóg, waaye nañ ñu wax na fu mu dugg. Xaalis bi nga xam ne dañ ko annoncé woon ci rapport budgétaire trimestriel bi foofee sa Touba, dama ne ana fu xaalis bi jàdd? Ndax bu fekkee dañ ko annoncé mu tegu ci route nationale bi war a utali Touba, nañ ñu wax ndax dafa jàdd Tëngéej wala dafa jàdd Ngaay Mexe wala dafa jàdd Xombol wala dafa jàdd fan. En tout cas waa Touba nee nañ xaar dikkagul de. Ndax dafa jàdd Cëng wala dafa jàdd Ngaay xaar. En tout cas lii ñoom la ñuy laaj, ndax nee nañu dikkagul de. Nee na gouvernement bi faw nag mu prouver ko ci terrain bi, parce que boo ko prouver ci terrain bi mooy ndox mi dem na. Tribune yéene kaay yemu sax, ñëw na ci Babacar Mbaye Ngaraaf, borom Alliance Sauver le Sénégal. Nee na mbir yaa ngi bëgg ëpp nag, te lu ëpp tuuru. Gaañi nañu xam ne président Bassirou Diomaye mii nekkatul président Bassirou Diomaye bu Pastef, nekkatul Diomaye bu coalition Diomaye président. Ba ñu ko tabbee teg ko ca palais bee kër gu weex ga la ñu war a xam ne kon président de tous les Sénégalais, te lépp ñépp nag lenn ku ne la, ku ne am nga ca wàll. Waa Pastef ñii di xatraay di rey seen bokk ne président Diomaye mii lu ñu war a waxtaane ci réew mi dañ ko war a njëkk a waxtaane sa parti ba juum nañ, te ŋàññ yi ñu koy ŋàññ nañu ko ba kàddu yu ñaaw yi ñi ñagas yi ñuy yëkkati di ko teg ci aw ndoddam, ndax d'accord ñu ci doxalin nan ko ba. Dañu war a xam ne Diomaye nekkatul Diomaye bu Pastef, Diomaye bu Sénégal la. Les attaques injustifiées contre le président sont contraires aux valeurs de tradition démocratique du pays. Babacar Mbaye Ngaraaf mooy wax ba tey ci yéenekaay bi. Nee na ceux qui demandent au chef de l'État de servir des intérêts partisans, wax fa dëgg neex yàlla, xamuñu lan mooy mission président Diomaye. Boo leen xamoon mission di ngeen xam ne daraay Pastef fu mu nekk nii du ko ñor, Sénégal moo ko ñor fi mu nekk nii. Te Sénégal nag wax fa dëgg neex yàlla, buñ koy wax moom mooy njiit li te moom moo jaboote ñëpp. Mi ngi nii. Yacine, looy ree yow? Da ngaa kontaan rek. Nee nañ muut baa moot. Tribune yéene kaay nee na wax fa dëgg man Seydi Gassama man ay mbiram man dama cee bëgg a tàyyi nag. Moom heure bu ko sentir rek lay wax. Seydi Gassama kañ lañ ko gëj a dégg? Ah, Seydi kii tëpp Farba Ngom. Seydi Gassama mii nee na wax fa dëgg nañu respecté dignité humaine am nag, wax na dëgg, parce que nit ki loo ko jàpp-jàpp nañu respecté dignité humaine am. D'accord naa ci yow. Maître Moussa Bocar répond à l'UMS et réitère ses accusations. Ña ngay defante de yéen a moom seen robe yu ñuul yi. Ah donc xeex robe yu ñuul yoonu yëre bu weex xaj, xeexu robe yu ñuul ak kol yu weex yoonu beneen couleur bokk ca, moo xam bula moo xam weex lu mu ci manti doon, waaye ña ngay defante de. Union des magistrats du Sénégal mi ngi la ma doon wax sànq rek. Cheikh Bougane, chargé de com bu gëm sa bopp sa la bokk sa Touba, nee na Cheikh Thioro Mbacké mii ak Ousmane Sonko dañuy utiliser Touba comme bétail électoral.
Nee na daal ñoom dañ bëgg jël Touba rek def ko fu ñuy teewoo ay nit rek, ñëw yëpp leen ba ñu fees, yóbbu ñu tàcc yuuxu, ñëw andiwaat leen sa ndox ma. Mi ngi nii, nee na lii nag kenn waru koo seetaan. Coalition, le président sortant Umaro Sissoco mi ngi nii doon donné favori pour remporter l'élection dès le premier tour. Yàlla baax na, Umaro dala jàmm ci coalition bi. L'Observateur, entre ambition affichée, Yacine bëgguma sa jikko quoi, entre ambition affichée et inertie persistante. Waaw, fa dëgg nag, la justice sous le feu des attentes. Man li ma si jaaxal, ni ñu doon mettre la pression Ousmane Diagne, mettre wu ñu ko kii nu mu tudd, madame le ministre Yacine Fall, am mi ngi doxal. Abdou Nguer ci nguuram la génnee di wala gars yi yëguñu loolu. Ah, léegi ñoom Ousmane Diagne daal la ñu yeb doon ko mettre la pression. Ah, Yacine yaa ngi doxal nag, gros calibre yaa ngi doxal, bàjjan kenn du yow. Le cas Farba Ngom et Mabintou Diaby, épouse de Madiambal, yéenekaay bi daal na si def ak taxaw seetlu ci yéenekaay bi. Diomaye Sonko, une situation qui interroge. Moom kay ñëpp fu mu nekk samp nañu laaj ba. Réew mi quotidien tey moom yéwén na di ñaari yoon la ñëw. Interrogation dans la coalition Diomaye, Mimi fixe les conditions. Le mouvement Sonko dégage. Wax fa dëgg neex Yàlla, bu ardo xëj na dañu ko woolu woon, waaye nag ku nekk jox na sa explication. Xamal nañ ko daal Sonko dégage, waaye amul place ci coalition Diomaye président. Mi ngi ni Mimi teg na ay conditions ci lii nga xam ne moom mooy coalition bi. Du n'importe qui mooy dugg nag, waaye roñ-roñu gi moom sakkan na lool nag. Gaañaa ngay fàqee fu ne di daw di roñu ji sa Mimi coalition bu Diomaye bi. Sud Quotidien daal dina ñëw ci restructuration de la coalition Diomaye, Aminata Touré accusée de recyclage fëkk jaay. Waa léegi war nañ accuser Aminata Touré de recyclage, te ñoom ñu xam ne avant ñuy samp wala ñu yegg fi ñu yegg nii, yow recyclage bi ma nga woon ci ñoom. Seen mais ñoom la. Ah, kan moo nekkoon, kan moo bokkoon ci candidat yi passé fii? Du Mame Habib Sy? Waaw, mais Habib Sy bokkuloon seen candidat yi. Voilà, moom fu mu bokkoon du système. Waa tamit nag sunu yaay Aïda, Aminata Touré, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci coalition Diomaye président, ñoo porté seen combat ba yegg fii nga xam ne Diomaye fii la yegg. Waa tamit war nañ mën a wax recyclage, c'est recyclage tax ñu yegg fi ñu yegg nii. Waaye génne leen ci li ngeen ne nag. Le Soleil yéenekaay, arrivée au Sénégal d'un médicament contre la drépanocytose, cette molécule qui pourrait changer des vies. Yàlla baax na, bu nekkee solution la rek ci drépanocytose moom mën naa ne. Les Échos, encore un drame aux États-Unis qui concerne des Sénégalais. Waaye ñun suñu Sénégalais yi nekk États-Unis. Babacar Mbengue, 22 ans, abattu en pleine rue. Xay son ami et compatriote Fallou Galas, 20 ans, arrêté. Baadu da cee taxee. Ku ñuy wax Babacar Mbengue, 22 ans la am, ci États-Unis dañ ko soxbal ca taliba mu faatu. Loolu mi ngi xew ci États-Unis. Xaritam bii di Fallou Galas Fall téye nañu ko nag, 20 ans la am. Le père du défunt est agent à l'ambassade du Sénégal à Washington DC. Yàlla baax na. Maintien de Farba Ngom en prison, réponse à l'Union des magistrats du Sénégal. Moussa Bocar Thiam revient à la charge et assume. Nee na dawuma dayyuma, li ma waxoon tey laa ko gën a mën a wax. Juge Idrissa Diarra lay accusé di ko de traitement inhumain et dégradant. Il maintient en prison un homme agonisant, la femme de Madiambal Diagne en chaise roulante et mourante. Nee na xanaa doo leen xool, xanaa amu leen xool ñii ngeen téye ci kaso bi nii, te foofu du seen place. Dañ waxante dëgg. Lii moom metti waa Union des magistrats du Sénégal, tontu nañ ko. La journée électrique entre Pastef et Madiambal Diagne et Cheikh Yérim Seck. Man nag coow li moo di ñime nañu tontu Cheikh Yérim Seck, waaye ñime ñoo tontu Madiambal. Xanaa mooy laalaake. Man coow li nu muy bare nga xam ne gars yi ku leen dompat ñu tontu la, waa ji ku tisseeli mu tontu la, ah rëg-rëg ba ñaa ku wax mu tontu la. Waaye ñoom xanaa yëguñu ne Madiambal wax na. Madiambal lu mu wax nii, wax ji rëy na de, tuuma yi rëy na de. Gaa ñi xanaa yëguñu loolu, wala partage li ñuy partagé audio yi yëg seegul si ñoom, wala Madiambal mooy laalaake, wala nu mu demee noonu. Loolu war nañ ko lijjanti, parce que réew mu ñu yëkkati kàddu yu ni mel teg ko ci premier ministre ba, war nañ ko lijjanti nag. Madiambal xëj na mooy laalaake. Laas yéene kaay ne nañ Sonko jet privé la laar dem Émirats, jet privé la laal dem Émirats. Lii mooy coow li fu mu nekk nii ci réew moo xam ne quatrième sous-sol gaal gi bënnee fu ne. El Malick Ndiaye, Sonko est nee na Sonko est parti chercher de l'argent. El Malick boobu la ñu may loolu la teg suñu loxo. Nee na bu laalee jet privé bii, Sonko Du yittey boppam moo ko tax a jóg, dafa dem uti ji xaalis ngir Sénégal. Lii la teg suñu loxo. El Malick nee na silence total de la primature, un déplacement qui interroge. Lii mooy coow li nag. El Malick, bu fekkee Sonko dafa dem uti ji xaalis, lu tax nag wax fa dëgg neex Yàlla loolu kenn wane, kenn waxu ko? Lu tax ñu koy muutuwaale wala mu mel ni lu ñuy nëbb? Lii mooy laaj bi. Nee na Falcon 8X de luxe, un départ discret, une communication inexistante. Maam Góor Ngoom xanaa yëgul woon lii? Aïssata Ndiaye xanaa yëguñu woon lii? Ah, mais ba tey bu nga ko abalee kérosène ba fu muy jóge? Walf Quotidien, divergence au sommet de l'État, paroxysme lañ ko tuddee. Ayib Daffé, président bu groupe parlementaire bu PASTEF, nee na PASTEF n'exclut pas de se présenter sous sa bannière aux prochaines locales. Wax na lu ñëpp xam ne wala lu ñëpp di njort. PASTEF moom, élection gëm naa ne buy am fii ci réew mi moom boppam lay demal. Sama xalaat bu gàtt si ma njortu daal. Waaw, coalition Diomaye moom it xam naa samp ay candidat moom it. Ah, te nag li ci kanam raw li gët léegi ñu yegg si mi ngi l'évidence: tension et inquiétude au sein de l'exécutif, coalition Diomaye président voyage en même temps. Daanaka réew mi fu mu nekk nii daal, El Malick Ndiaye lañ ñu bataleel. Bu fekkee premier ministre dem na, kee dem na, chef de l'État dem na, kan la ñu batale? Du El Malick, président bu Assemblée nationale? Wala dañ ñu bàyyi noonu rek? Il faut mu am kuñ ñu batale. Coow li bari na lool ci Union des magistrats. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk: les fausses bonnes solutions, soutenabilité de la dette, souveraineté monétaire. Sànq rek kellu mag mu ngi ci wax. Direct News, affaire Farba Ngom, maître Moussa Bocar Thiam démoli l'Union des magistrats du Sénégal. Dëkkab dóor a fayoo koy tas, ña ngay defante. Point Actu, un voyage mille polémiques, coow li bari na ci lool nag. El Malick Ndiaye am na lu mu teg suñu loxo. Visite officielle ou officieuse, la cellule de communication du PM aphone, contrairement à la visite du président Bassirou Diomaye annoncée en conseil des ministres. Boobu au moins xam nañ li ko tax a jóg. Mi ngi ni yéenekaay bi daal na si dikk. Ayib Daffé nee na Aminata Touré est en train d'entraîner le président Diomaye à renier ses propres engagements. Ñoo ko waxandoo seen biir. Yàlla baax na. Aminata Fall ñaa sur la loi criminalisant le viol et la pédophilie: on ne peut pas dire que la criminalisation a eu un impact fort. Le code de la famille ne répond plus aux réalités sénégalaises. Aminata Fall moom moo ko xamle ci loi bi nga xam ne moom mooy criminaliser viol di baane ak pédophilie. Ana Odia? Ana Odia? Odia ngi nii. Ardo la andi borom Sonko dégage. Aminata Touré ak ñing out, maître Diop ñi ngi nii, maître Moussa, maître Xala Kala Moussa. En tout cas nee nañu wax fa dëgg ni ñuy doxalee ak li ñu soxla ci coalition bi àndulaax Sonko dégage. Moo tax Ardo fu mu nekk nii wax nañ ko ñoo ko baal daal. Ba beneen. Quartier gàddaay moo gën a fës si bi la jotaay xibaar. Ñi ngi ci danger bu metti nag. En tout cas lu mu ci manti doon, yoon ya jagul, assainissement waxi noppi, ku feebar faju wala ñu war laa évacuer.